Di bañ di yëg ko moom, man bu ma koy yëg di ko wax. Nañu bàyyi nettalante bi ak jaxase yi nekk ci biir famille yi. Nañ ko bàyyi, jàmm dafa neex, soxor baaxul, iñaan baaxul. Nañu bàyyi loolu.
Jërëjëf Yacine. Alors ñu tëj foofu noonu chapitre bi. Maintenant terminé nag ak l'anniversaire de Clara bi nga xamante ne bii donc fêté na ko moom itam en grande pompe, Chéri Doro Gueye. Mais li ñu jaaxal rek ci anniversaire bi mooy bi mu ko fêté ba pare, wala mën naa ne Racky Aïdara xaarul dara moom tamit pour def ay publication bind The Only Lady G. Je pense que loolu mooy The Only Lady G, mooy benn jabar la Doro am. Only.
Only.
N'est-ce pas yaa Ami Gueye, n'est-ce pas May Jàmm? The Only Lady, The Only Lady G. Bon, am na nu mu ko bindee, je pense que doo mën nañu ko sax tegal ci écran bi. The Only Lady G, parce que G bi mooy madame Guèye. Donc mais The Only, bu demee ba ne The Only Lady G, donc loolu mooy benn jabar la.
Je suis l'unique femme.
Waaw.
Je suis l'unique femme de Doro Gueye. C'est ça.
Je suis l'unique madame Guèye. Donc je sais pas, en tout cas Racky lan la ci jublu, mais loolu la bind ci page am juste après anniversaire nag Racky Aïdara, Clara bi nga xamante ne bi wax dëgg anniversaire bu riche la woon, bu am ambiance et tout. Moom itam ñu feetee ko ci anam boo xamante ne bi wane waat na suprématie. Je sais pas lan la ci jublu, mais day na waar. Ñu wujje la wala.
En tout cas fii loolu jaxasewaat na xel yi, ndax Sénégal tamit, Sénégal gu njëkk ga sax la ñuy wax. Soriwul woon 4 mois la ci ginnaaw, mais Sénégal gu njëkk ga, quand on sait que ni jub jubal jubanti moo fi am, mais lu nekk fi amoon. Kenn xamul Doro digganteem ak Racky Aïdara, xam nga lan la ko tegal ci taabal bi ba tax tey mu publier lii, munoo ko xam, contenu bi munoo ko xam, kenn xamul ndax li mu wax kële moom la wax kii, ba ku nekk jàpp na yow la. Li naan waaj daraan séddale tàngal bu guddi jotee caañukaay mu ne ki ma jox tàngal bi laa gën a bëgg, mais na noppi, jabar yëpp noppi, ku nekk defe ne yow la gën a bëgg. Xam nga tamit mën naa nduru loolu. Tey jii li tax muy wax lii, yaakaar naa ne nekkul ay fo, ndax li mu def des centaines de Sénégalais di ko seetaan. Donc c'est un peu compliqué, ah, c'est un peu compliqué, mais ku góor ki la ñuy wax rek, ndax la ma doon wax la ñuy waxaat, kilifa moom warul nangu ñu koy dab di ko ñand, te lii ñaaw na. Bamba, ay xale yu ndaw a ngi gérer seen ménage, xam nga pënd bi wuriwul, cin fëqul, dara bënnul, waaye toujours.
Kenn xamul ndax am na ñaari jabaram benn de, ku nekk daal fu mu nekk.
C'est ça.
Am pëcc xool.
C'est ça li ma la wax nii, exemple bi la nit jox na ñaari jabaram tàngal ci guddi gi na ko noppil, mais bu nuy añ danaan ki ma jox tàngal bi laa gën a bëgg, ku ci nekk di melas ndi ko naan yow la.
Yóbbul sa yaay, gars yi dañ koo bañ rek.
Dooru ndaxtal na lijjanti kër ga. Dooru ndaxtal na lijjanti kër ga.
Ah, mais c'est très compliqué en tout cas, c'est très compliqué.
Doro Tamit am na Bamba loo fàtte de.
Mooy.
Si kiiwu Viviane bi direct la jël micro bi jàkkaarloo kii Clara. Ne ko direct su nangoo mu jëlaat ko.
Kan moo wax loolu?
Doro, vidéo baa ngi Clara.
Bu kan nangoo? Non.
Mu jëlaat ko.
Racky wala Clara?
Clara. Doro Gueye.
Doro mu jël micro bi.
Clara mu ngi, ñëpp seetaan nañ vidéo boobu ci soirée Viviane.
Waaw.
Waaw.
Doro Gueye jël micro.
Doro Gueye jël micro bi.
Waaw. Daan na lan?
Ne bu Clara nanguwaatee ma jël ko soxna.
Clara man.
Ñëpp di tàccu di kii.
Mais mu ngi sëy Clara.
Waaw, non, foofu moom lii maa ko gis. Doro Gueye moo ko wax.
Mais Doro kañ la daan dem sax ci ay soirée yéeg di jël micro?
Ah, est-ce que tombewul ak woon ak anniversaire u Clara bi? Mu koy feetee, xam nga Clara xaritu Viviane la.
Waaw.
Doro wax ko en public.
Waaw, mais lan lay wax public?
Nee na bu Clara nanguwaatee mu takk ko, nii la ko waxee.
C'est que c'est ce que je ne comprends pas.
Mu insisté waat ci loolu, public bi yëpp di yuuxu.
Comprendre.
Mais Yacine, attends, c'est-à-dire foofu noonu, est-ce que tamit amul nuance? Ñoom dañuy sëy.
Waaw, mais ñi ngi sëy, non?
Ñu ngi sëy ñoom ñaar. Mais est-ce que mais Clara ngay wax wala Racky?
lii de Waxuma Racky de, Clara laa wax.
Mais est-ce que dañ nekkul une ancienne vidéo?
Nii.
Parce que ñoom ñaar
soirée Viviane kay nii.
Mais dafa wax turam.
Mu ngi ko tiim nii di wax nii, mu ngi ko tiim nii muy wax, jël micro bi di wax nii, Clara toog.
Est-ce que loolu la bëggoon wax?
Ah.
Ah, loolu de moom moo ko wax moom. Man loolu kenn nettaliwu ma ko.
Doro nga gis.
Dinaa la ko yónnee vidéo yi, vidéo bi naa.
Non, bu Yacine kay li mu wax si c'est avéré, kon kay tas daa amul woon, daa amoon mu réer.
Doro Gueye moo wax lii, direct laay waxee.
Mais tas bu amee ci anniversaire am.
Bamba boobu rëcc na la moom, tas googu.
Ñiy suivre émission bi, ku gis vidéo boobu na ko bindal Bamba ci commentaire yi.
Am na.
Ah, ñoo kon tas amoon na.
Circulé na moom, mu ngi ci TikTok bi sax, circulé na. Doro Gueye moo demande lii. Waaw.
Mu ne Viviane bu nangu mu jëlaat ko.
Moo wax lii kay, moo ko wax Clara.
Te bi nga génnee nga añi ji kër Clara.
Mu ngi nii, moo ko wax de.
Cey lii.
Waaw.
Tas gi kañ la?
Looloo jaaxal ñëpp. Lii moom lii moom Doro Gueye moo ko wax.
Loolu kay bu la umpee Barkeel.
Fan la dëkk? Doro ñu ne kër moo Clara bokk.
Ah oui.
Lii de Doro moo ko wax.
Añ baag raxas tànk yi moom fii la ñu fekkoon, damaa xamul lu xewoon.
Lii moom Dora ko wax.
Alaaji Mbay.
Yow yaa nu wax ni góor, yow yaa nu wax ni Doro moo ko wax.
Doro Gueye moo ko wax, waxuma kii, Doro Gueye moo ko wax.
Yow yaa nu wax ni Doro moo ko wax.
Man maa leen wax ni Doro moo ko wax.
Waaw.
Waaw, ci samay information.
Dëgg la kay.
Waaw.
Ñang.
Ah, lii yéeme na.
Li gars yi naan.
Tës.
Mais kon kay Racky Aïdara tamit kon fi mu nekk nii ma ngay bànneexu, kon moom mooy.
Ah, moo tax ma lay wax loolu quoi. Gars yi ñoo gis ni des fois nga gis tas te tas amul ci kayit. Mën naa nekk sax à l'amiable di ko waxtaanee. Parce que lii mu wax nii dafa rëy, lii Yacine wax dafa rëy. Kee ngay wax bu nangoo ma takkaat ko, kee naan man maay l'unique femme.
Commentaire yi rek yaa ngi gis ñu naan Racky.
Doro Gueye.
Am na.
Non, am na lu garaaw.
Racky ay dara rek ci xale.
Am na lu garaaw.
Racky ngay yab commentaire yi, yaa ngi gis nit ñi ñu ngi bind.
Am na lu garaaw.
Di Doro Gueye waxee loolu.
Dafa yéeme de.
Cey.
Papier de mën na lu nekk.
Dangaa joom ni.
Kër gu am dëj de ñëpp a fay sëngee waaye gàcce amu fa. Kër gu am dëj de ñëpp a fay sëngee waaye gàcce amu fa. Bamba de jommi na. Bamba bu ñu def nii waaye.
Bu nangoo ma takkaat ko.
Ah waaw, Racky nag am na droit. Li mu wax am na ci plein droit nag.
Ok, allez-y, yow léegi lan mooy sa analyse ah? Yow.
Ah.
Kon Racky li moo xam na ci droit.
Am na ci plein droit.
Waaw, Doro ko
parce que instant bi moom instant bi nii, instant bi moom lañ nopp, mooy gérer, moom moo may vent.
Kan ci?
Racky Aïdara.
Ay.
Ah waaw, instant bi moom moo may vent, mooy gérer.
The only lady ji daal la bind, the only lady.
De relaté rek li femme bi wala femme bi.
Mais jigéen, mais jigéen boo ñëwee fekk si ki nga fekk si mu dem, mais dangay am ndam, dangay bajantu, danga naan yow lañ takk, yow lañ nopp.
loolu la wax.
Racky nag moom moomee va Clara ak Doro Gueye, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na leen Yàlla boolewaat rek, Yàlla nañ juboo, waaw.
Yaa ko yéex a ñaan.
Ah, ñaan mën na lu nekk di xamoo gémmiñ bu am barke, mën nañoo xëy suba nii delluwaat.
En tout cas anniversaire bi riche woon na. Clara daal anniversaire bu riche la def. Je pense qu'il y avait des artistes yu bari yu fa nekkoon di ko wayal.
Waaw.
Viviane fa la nekkoon.
Fa la nekkoon jour boobu la. Lii kay man
Wala Doro lu mu ci man.
Lii kay man lii kay Doro Gueye moo ko jël micro bi wax nii.
Man tamit Humiliation la.
Dafa garaaw de.
Ah.
Doro anniversaire bu Racky la ñëw wala.
Waaw, anniversaire u Clara.
Clara la ñëw.
Man de li ma lay wax nii.
Bam boobu daf ñoo rëcc, mais kon tas daa amoon.
Ah, li ma lay wax nii day am na te di nga ko gis.
Tas gi de amul heure.
Ah.
Tas gi de déggal waaye jom mi amul heure waaye jom.
Mais dabalaa bi tamit li mu muur daa bari de. Dabalaa bi li mu muur daa bari de ci Sénégal.
Aziz sa tax léegi kenn amul information yëpp nëbbu.
Kenn yëgul dara. Kenn yëgul dara.
Non, di muur dafa bari. Tey jii.
Lu bari mën naa xew.
Dañ lay wax ne c'est le meilleur gàmmu de Aziz Ndiaye. Avec les bœufs et tout. Des centaines de millions, mais Oui, mais personne n'est au courant.
Aziz Ndiaye, waaw. Waaw, on en parlant.
Oui, dafa garaaw. Dafa garaaw si ñu ne moom mooy gàmmu gi gën a yéemu ci àdduna.
Waaw, ay bëy yu bëri jël na ko.
C'est des centaines de millions.
Séddale ko.
Mais mënoo ko gis, mënoo ko dégg ndax événement bi.
Séddale ko, séddale ko.
Séddale ko.
Waaw, c'est vrai, tey rek maa ngi koy
Xam nga ba pare touché këru diine yëpp, ah. Vraiment ñi képp kuy gàmm mu nekk loo xam ne lu am solo la.
Chapeau à Aziz, ah.
Oui.
Waaye def na lu nice.
Mais cas bi moo koy kii quoi.
Yàgg na def loolu quand même.
Bien sûr, mais mais amul tànk ginnaaw.
Loolu mëninam la.